Ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waa am nga jàmm?
Sant nañu bu baax.
Pikine, Parcelles ñëwaat na ci lamb ji de.
Waa, ñëwaat na.
Tey noo leen ñëwee?
Onze bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internautes yëpp, di wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Waaye fii waxati nga dëgg de, ndax Parcelles ak Pikine dellusiwaat na, ndax bu Daam Seen waree bëri ak Tonnerre, Sokh 2 war a bëri ak Boylo. Daanaka su combat Sokh moo dellusiwaat ak Franc. Kon nag lamb ju am solo la. Xam nga Fallou Ndiaye dafa nekk koo xam ni dafa tarbiya lamb, ndax man dama ànd ak moom, mu àndoon ak ay moroomam ñuy tëgg lamb. Lamb nag du biir day wasin. Alors ñooñu découragé bàyyi ko, moom mu kon ne di tëgg lamb ba tey jii mu jaar fu nekk, def ay coproduction, def lu nekk, ba tey jii muy demal boppam. Xam nga école nag boo fa nekkee yàgg fa, nangoo jàng, da ngay mokkal par force. Loolu nag moo waral mu taxawal combat yu mel ni yii mu taxawal. Ah, derby boobu ngay wax nag, dans peu de temps dinañu xool kenn ku nekk li nga denc, ndaxte amoon na échec ci diggante Franc ak Sokh, waaye yaakaar nañ ni xëy na ci kanam tuuti dinañu seetaan ay combat yu neex, ndaxte Tonnerre du bàyyi làmb ji ak Dame Sène. Dame Sène tamit dafa am fu mu bëgg a dem, waaye Boylo ak Sokh 2, loolu nag mooy derby bi nga xam ne moom la nit ñëpp di séntu. Ah, yaakaar naa combat boobu nag ak liggéey bi nga xam ne 200% def na ko, dans peu de temps dinañ xool résultat yi, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Xaaral, nekk noonu wax na lamb ji Elmo may ma tengaade bi.
Ah.
Tengaade bi laa bëgg nga jox.
Loolu du dara, bu làmb jeexee ma jox.
Ko ñëwee ci lamb ji.
Bu làmb ji jeexee ma jox la ko, loolu du Thiès, yow sama waay nga.
Sokh bu ndaw pare na, dafa mel ne.
Waaw, non, nice, am nañ ci moom xel mu dal bu baax, ndax liggéey na bu baax te mu ngi ci ay loxo, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam.
Derby gaa di wax Parcelles Pikine derby.
Non, du derby, du derby, du derby. Xaaral ma nuyu sama grand, naka mu yaa si jàmm? Waaw, nice, sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Lu gaa yi wax ñu ne derby.
Non, du derby. Gars yi nañ lii làmb xale la, mooy li ma waxoon rek, ay xale yu bëre nañ leen ñaanal ñu bëre ko ci jom ak fulla ak fayda. Yàlla defal Sokh bu ndaw ndam, ndax moom lañ sañ a ñaanal, ndax suñu rakk la. Ahmed Lo tamit suñu rakk la, comme ni Sokh bu ndaw nekkee suñu rakk. Mais bu ko gars yi yóbbu foofu, lii làmb xale la, nañ leen bàyyi rek ñu bëre def yëfu xale mu jeex. Xanaa xamoo ni problème yi am nii juddul ba ay détails am ci. Communication bi moo ko indi. Parce que tey mënuñu jël combat Pakola ak Dame Suger bu ko indi dër bi ñëwee noo xam ni tey di rayante fii, te loolu du yoon. Loolu warul am sax si combat Ama Baldé ak Modou Lo bay am ci combat xale yu ndaw yooyu. Maanaam lépp ci communication bi la rek, communication mooy joué ba léegi. Gars yi nañuy rafetal communication, bàyyi xale ñu bëre ci seen biir. Bu grand yi dajee sax warul demee noonu, dañ ko war a bëre ci jom ak fulla ak fayda mu jeex, mais warul doon ay loo xam ne ay dër bi kii di xëcc fii, kii di xëcc fii, ay problème di am. Loolu du yoon, parce que arène nationale bi fii nga ànd ak mbër, nga nekk mbër ànd ak nit mu gaañu, gàcce la war a nekk ci yow. Kon nag lépp luy indi gàcce wala lépp luy gaañ sa xarit bi ngay àndal, yow waroo ko créer ba sa xarit di gaañu. Waaw, loolu ñaawlu naa ko torop, barki maam Serap Fall.
Lan ngay xaar?
Non, ñu ngi ci kawam, ñu ngi xaar rek.
Yow moom gars yi ñu ngi woote moom.
Non, ñu ngi woote, ñu ngi dox, mais dara sotteegul, mais bu Yàlla baax na, incha Allah, te noonu lay demee.
Clôturé war fii de.
Jaajëf frère.
Jaajëf Sokh.